Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coowal Adji Sarr ak président Ousmane Sonko, mu mel ni boobee coow daal dinay jeex, waaye nag kii di Adji Raby Sarr dafa mel ni dafa tourné beneen paas boo xam ne nag ma ngi jëm si ki nga xam ne moo di Pierre Atepa Goudiaby. Moom Adji Sarr nag, justice digganteem ak Pierre Atepa Goudiaby, moom ma ngay réclamer nag 50 millions yoo xam ne daal kii di Adji Sarr bëgg na kii di Pierre Atepa Goudiaby daal di koy fay. Lu ne mel nag la ñuy jot léegi, mu nekk ab xibaar, mu nekk mbir mu doy waar. Dafa mel ni moom Adji jóge na si président Ousmane Sonko dal si kii di Pierre Atepa Goudiaby.